Asalaamaaleykum docteur, tey waa Gossas Actu ñoo la seet si woon. Seet si bi ñu la seet si, ñëpp xam nañ ni dafa am jàngoro bu am ci réew mi, bu xew ci réew muy coronavirus. Bi jàngoro boobu amee, ñu ne Gossas Actu site bu bees la buy doog a juddu. Ñu ne pourquoi pas ñu lancé woon benn téléthon. Bi ñu lancé téléthon bi, lancé ko ne képp koo xam ne am nga ndimbal pour nga jàppale, accompagner tey hôpital bi wala accompagner préfet bi, accompagner ñëpp say si liggéey bi, parce que jàngoro bi, li may wax à chaque fois, ñun ñoo war a mën a jël suñu matuwaay. Donc ñun ñoo mën a aar suñu bopp. Bi ñu lancé téléthon bi aussi, nit ñi wuy si nañ ñu, macha Allah, mbokk internet Gossas Actu ñu si bëri wuy si nañ ñu. Bon, somme bi mu ngi toll si 205 000 li ñu jot a am. Je pense que aussi ñëw naa ci yow, waxtaan ak yow, nga defal ma expression de besoin. Bi nga ma defaree expression de besoin, ci laa jënd yi ay satala, ay poubelle ak gant, am na aussi masque, ñu ngi nii ak gel yi. Lii tamit gel yi aussi, am na ñoo xam ne dañoo jël seen alal, dañ koo jënd ba noppi indil ñu ko, jox ñu ko, comme lu mel ni gel yi. Donc nag moo waroon tey Gossas Actu ñëw seet si la. Aussi ñu ngi gërëm ñi nga xam ne mooy mbokk internetu Gossas Actu yi, parce que vraiment jàpp nañ ci liggéey bi, ñi participer ak ñi participer wul. Am na ñoo xam ne amaana bëggoon nañoo participer, mais dëkk bi dafa doy waar jamono ji, ñu si bëri mënuñoo participer, muy ay bitim réew, biir Gossas. Donc ñëpp vraiment jàpp nañ ci. Donc dañoo ñëwoon pour wax ne tey Gossas Actu ak doomu Gossas ñoo jël jàppalewaat seen bopp ci lii. Lii nag ñu jël ko teg ko sa loxo. Teg ko sa loxo mooy amaana ñu jël ko teg ko ci loxo yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, te am nañ yaakaar aussi, am nañ confiance ci yow, wax dëgg Yàlla, que ne buñ la ko joxe aussi di nga ko yóbbu fa nga ko war a yóbbu. Donc loolu moo waraloon tey jataay bii ni ñu ñëwoon tey pour jox la lii. Xaalis bi 205 000 la lépp total. Donc jënd nañ lépp, tout ce qui est bagage jënd nañ ko ba ñu defee sa expression de besoin. Loolu moo waroon tey ñu ñëw fii pour waxtaan ak yow. Jërëjëf. Moo jox la aussi nga santal ñu mbokku Gossas, internet bu Gossas Actu yi ak waa Gossas aussi, vraiment jàpp nañ ci loolu.
Ok, donc asalaamaaleykum mbokk yi. D'abord di remercier ñëpp ñu fi teew, di gërëm bu baax aussi waa Gossas Actu ci initiative bi ngeen def, mu initiative quand même citoyenne ak vraiment républicaine. Di tamit rafetlu le fait que nga wooñu, laaj ñu lan la ñu soxla. Loolu nag ma ci profité di ci ñaax askan bi tamit, di aussi remercier, parce que tamit boo xoolee jot nañu fi appui mairie de Gossas, jot nañu aussi appui conseil départemental, ma leen di gërëm. Donc ñu am vraiment ay eau de javel, am ay savon yu demee noonu. Appui nag du ëpp, du yées. Mais bi nga ñu woowee ci la profité ni la ah, su ma sañoon de changer méthode, su ma sañoon déjà fii hôpital bi gis nañu léegi ndox dafay coupé, am nañu ay toilettes, te ñaan ñu ko Yàlla bu ñu waroon jël aussi en charge des cas, dañuy jumtu ko maanaam gestion des déchets. Moo tax man la woon bëgg naa ay siwo yu mag ak yu am kubéer, nga xam ne yii dina nekk ci toilettes yi am ndox, yii nekk ci biti pour gestion des déchets. Ma la ci gërëm. Beneen bi également wax la aussi ay gants, ay gants yu mag, maanaam am nañu aussi ay balekat. Tey sax dañuy ñëw tey sax dimbali encore comité de santé bu Gossas. Moo tax ñu toog fii, ndaxte tamit bu ngeen xoolee tamit corona bi, ñaan ñu ko Yàlla bu dakkul, bu ngeen xoolee même santé bi sax recette yi dana maanaam wàññeeku, parce que tamit nit ñi tamit dañuy toog seen kër. Kon su wàññeekoo tey, kon tey lépp lu comité bi waroon def da ngeen ciy deviner, kon donc kàttanam dina wàññeeku. Kon lépp lu ngeen ko dimbalee tamit dina aussi baax. Kon lu vraiment dimbali ngeen vraiment pour population, comité bu ñu ko waxee mooy population Gossas bi yëpp. Loolu jàllee également satala yi ak siwo yi. D'ailleurs maa ngi am yéene sax nii ni ma ko jotee nii sax distribuer ko les chefs de quartier, parce que tey jàpp naa ne tey santé, wax dëgg Yàlla, fàttewu leen ko. Kon tey tamit santé dafa war jàpp xel aussi population bu Gossas. Ba moo tax su ngeen su ma soo moytuwul sax boo fi jógee rek, lépp lu mën a dem dina dem tey tey tey, comme ni ko wax mu yegg ci askan wi. Tey am naa yéene chef de village yi nekk ci Gossas bi, maanaam les huit quartiers, am naa yéene ku ci nekk am une dotation symbolique ngir jëmal askan wi. Loolu am nañu yéene, te dimbali nga ñu ko surtout ci siwo yi ak maanaam satala yi. Donc vraiment daal di wax ne rek appui moom tuutiwul. Wax nga montant bi sax, ma te ma di ko bamtuwaat, nee nga 205 000 francs la. Loolu xeebuñu ko, loolu rëy na si ñun. Te it vraiment dañ koy rafetlu, di rafetlu initiative bi, di ci sawar loolu, di wax ni tamit aussi incha Allah ni nga ko bëggee te dañ ko doxalee noonu ak comité bi, mu dem vraiment ci askan wi, surtout nag néew di maanaam doole yi li nga wax ñoo xam ne amuñu sax njëgu maanaam saabu. En tout cas xeex bi daal suñu xeex la, du xeexu santé kese. Te it may xam ne aussi maa ngi tamit ñëw fii ci ndigalu aussi monsieur le préfet, Bu ngeen gisee nekku fi, dafa dem tey réunion Fatick dans le cadre du comité régional de gestion des épidémies, moo tax ndax nekk ci département. Waaye nag yëg na ko, mi ngi leen tamit remercier, jox ma ndigal ma teew ma wutu ko fi recevoir ko matériel bi. Donc loolu daa amul ma leen gërëm, leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.